أحمد مغنيا تعالى حنزنا وكان لي بكل زهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى حنزنا وكان لي بكل زهر وسنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا سل صلاة فاخة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاريه سلام على وسيلتي لك الماحي الملام. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات كريم لديك يا باقي مشيد اللاريم. يا ربنا سل صلاة بايعة مع سلام بالمنى مشارعة على الذي أعطيته مدادي مستمن مع صفا ودادي. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن مدادي قل له ما شاء يا من له أوجه الإنشاء. يا ربنا سل صلاة طاهرة مع سلام لي هداك قاهرة على الذي أعطيته قلامي مستمن بأفيد الكلام. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن خلامي قل له تبشيرا يا من لنا أرسلته بشيرا. يا ربنا سل صلاة نائرة مع سلام برداك زائرة على الذي أحتيته قرطاسي بخدم ضمت إلى أوطاسي. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن قراتيسي له قد القرد يا من كفاني حلاك والمرد. يا ربنا سل صلاة الراخية مع سلام بالمرادي باقية على الذي قدمته قد خرجت مني عيوبي معا فخرجت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu yéen waa Asnal Xadim, di leen siyaara bu baax, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def si ngeen ko ci sun bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, bisub alxuraan, di bisub sëriñ bi, di bisub diine, di bisub alxuraan ak ñooñ alxuraan, ndax donga daara ko seq ak sëñ daara yi ak kilifay daara yi, kon dara génnu ci alxuraan. Noo ngi leen di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ci ñëw ànd ak noonu liggéey bi. Li sabab bis bi nag mooy ay donga yu fi jaaroon ba jóge fi te yëg ne am na lu leen war ci fiñ jaaroon, ñu waxtaan ci seen biir at mu nekk ñu fexe ba daje fi, daje boo xam ne dañuy delloo si njukkal barab bi ak waa barab bi. Loolu moo sabab bis bi. Mi ngi sosoo woon nag ci turu ñaari daayira yoo xam ne bu ci nekk Sëriñ Abib moo joxe woon tur wa. Benn daayira bi mi ngi bootoon mag ñi, beneen daayira bi ci des bootoon ndaw ñi. Daayira bi bootoon mag ñi mi ngi tuddoon Xuddaama Diinil Islam, te Sëriñ Abibu it moo joxe woon tur wa. Bi bootoon gone yi mi ngi tuddoon Tullaabul Fawzil Azim fi xidmati Cheikh al Xadim, boo tey booba it Sëriñ Abibu moo joxe woon tur wa. Ñoom ñaar ñëpp nag seen yitte moo doonoon dajale ay ndimbal di ko dimbalee si daara ji. Biñ demee it ba gis ne doxin wi wenn la, bëgg-bëgg yi wenn la, fi ñuy roote fenn la, fi ñu koy sotti it fenn la, ci lañ daal di am yitte yi boole ñaari daayira yi mu doon benn ngir mu gën a mën a jëmmal dara, wala boog mu gën a jëmmal lu am solo, lu gën a am solo, waaye it ngir gën a benn le mbooloo mi, ndax ñoo bokk fu ñuy roote, bokk fu ñuy sotti, ñoom ñëpp ku ci ne daara jël taxaw jóg. Daara yi Sëriñ Abib yëpp, daara yi Daara Xudoos ak daara yi Touba Mbul, daara yi Touba Madiana, daara yi Jannatul Mahwa, Mbàkke Kajoor ak mboolem fu Sëriñ Abib yilif rek ci te am fa daara, nu boole daara yëpp tudde ko daara yi Sëriñ Abib. Nga xam ne nag léegi li ñu def mooy ni ñu nosoo mooy mboolem membre boo xam ne yëg nga doxinu daayira bi te di ci bàyyi xel, at mu ne dañ lay laaj 2000 ci at mi, 2000 ci at mu nekk. Ñi fi jaar ba jóge fi dale ko ca ñu njëkk jàng ci Sëriñ Abibu ca 1930 ba fii ni wax ak yéen, Mboolem barab yi mu jaar yëpp diggante Touba gii mu tàmbali woon liggéey bi, Daaru Rahmaan ak Mesere rek, Touba Mbul ak ba ni mu dellusiwaatee Touba gii, mboolem ku suñu borom dogal nga jaar fi tey yëg liggéey bi nga di ci bàyyi xel, fexe ba 2000 yooyu nga di ko joxe at mu ne. Bu ko defee nag bu ñëpp joxee nag wala boog ñi seenu liggéey mën a yegg si yegsee, bu ñu daal dajale loola woote nag bis bii nga xam ne ci la ñuy jëmmale ndimbal loolu, mooy bis boo xam ne ñu ko jàpp ci biir bër gi ngir bëgg suñ daara yi di mën a tal bis bi ak dongo daara yi, jàpp ko ci sësale ko ci tabaski gi muy 13 fan yi. Bu ñu tabaskee ba am 3 fan rek, bu ñu ñëwee yendu fi, togg ay añ jox ko ñu fi yendu, waxtaane daara ji, waxtaane dundu Sëriñ Abibu, fàttaliku xar kanam yi, saafontewaat ñi gëjoon a gise ñëpp, gisantewaat, jonjontewaat jëmm yi jonjoo, xol yi kenn ku ne daal am lu yëgaat ci sa morom ginnaaw bu ñu fi bokkee nekk ba jóge fi, dundalaat yëg-yëg yooyu bu baax. Waaye nag dajale sunuy addiyee itam daal di xool nag nam toll ñu jébbal ko daara ji, ne ko sunu liggéey ngi nii ñun ñu fi jaaroon ba jóge fi te Yàlla rek tax. Loolu mooy yi lay bis bi, mooy solo bi, noonu rek lay doxee itam. Waaw, bu dee fii ci waañ wi nag Yàlla dogal na man lañ fi féetale at mu nekk mboolem yëngu-yëngu yi fi am yëpp noonu ci bopp bi maa ngi ñi ma ko àndal. Ni ñuy defin mooy at mu nekk rek bu ñu xoolee ni woote bi toll rek ci la ñuy sukkandiku. Carnet bu ñu jëfandikoo ren, bu déwénee carnet boobu la ñuy génnewaat, ndax lépp luñ fere dañ koy bind, bu ñu noppee rendre compte ne joxoon nañu nangam, fere nañ ca nangam, des na nangam, mbaa joxoon nañ ñu nangam, fere nañ nangam, jeex na, maa ngi toppee nangam, wala am nañ bor sàngam. Bor nag Yàlla ñu ci dimbali ay at a ngi nii yoo xam ne moom Yàlla dugaloon ñu am ko moom. At mu nekk dañuy delloo xéewal ge mel noonu, Alxuraan moo barkee la noonu. At mu nekk liñ may jox bu ma feree ba noppi danaa leen des na nangam joo xam ne dañ leen koy delloowaat, waaye li ñuy bind lépp nag ci li ñuy sukkandiku bu déwénee nag jàmm incha allah ñu xool ma xam ndax dañuy tegaat suñu tànk fañ ko tegoon, wala dañ ko wala dañuy yokk, wala dañuy wàññi, wala dañ ko bàyyi fa mu newoon. Bu ko defee nag noonu ci noonu la ñuy doxale at mu nekk, benn ñu yokk wala ñu wàññi wala ñu defaat lañ defoon. Waaye lu mu ci mën doon nag buñ jubee bis bi sukkandiku ci anamu woote wi ak nañ fas yéene doxale ci kaw bureau bi ñuy diglu, nga xam ne ñoom ñoo naan dañuy yendu wala dañuy gont wala dañuy def nii wala bis bi amut, lu mën a doon rek ci loolu lañ sukkandiku xam nun ñu ne ci waañ wi fan la ñuy teg suñu tànk. Bu ñu xamee daa war a am añ, daa war a am, ñu tënk suñuy xalaat ci xalaati bureau bi, daal di xool mba xam añ boobu nu ñu koy amale, ñaata mbana la ñuy jàpp ne mooy doy, ak nu ñuy def ba kenn du fi yendu di diñe. Ñu fexe ba toggal leen añ bu baax boo xam ne danañ yëg ne kat añ bii ku la ko taajal da nga xam ne def na la nawle. Loolu mooy lay añ bi ñu fi togg at mu jot, te di ko sukkandikoo ci anam googu nga xam ne moom laa la wax. Bis bi dem ci waañ wi ren nag fi mu ne nii moom mënaguñ koo xam ni, waaye carnet bii nga xam ne yor naa ko suñu borom dogal na lépp a ngi ci, mënaguñ koo xam te liggéey bi jeexut. Boo demee ba mu wóor la fi mu ne nii feretoo benn dërëm, ci ngay daal di dem nag ci ki nga xam ne mooy trésorier bi, wàcc mboolem dërëm boo fere ba lépp daje, nga ne ko nangam laa fere ci waañu ren, mun la nangam laa la joxoon, kon ñu génne ci loola, moo ko ne des na nangam, nga jox ko loola, mu delluwaat fa xaalis ba nekk. Bu ko defee ñu xaar la ca génne ca baas ba ak li génne ci rosi yi, boole lépp nag daal koy jébbal daara ji. Daa koy jërëjëf.
Ñun nag dañoo doon ñoo xam ne ay ndongo lañ yoo xam ne ci daara ji mooy sunu lépp, ci lañ ko defee lépp lu ñu am rek daara ji la. Suñ borom dogal gannaaw bi ñu génn nekk ci bit di yaxantu, te biñ nekkee ci daara ji nekkoon nañ fi diir bu yàgg, xam nañ ku nekk ci daara ji ak ay bëgg ay soxlaam ak li daara laaj. Dañ gis ne jàngalekat yi am nañ yéene di toog ci daara ji di jàngale, waaye day mel ne seeni soxlay àdduna tax na ba niñ ko bëggee duñ fi mën a yàgg niñ fi war a yàgge. Ñu am sunu yéene nag mooy di leen mën di jàppale sunu kem kàttan, bu ko defee ñuy mën a toog ci daara ji diir bu yàgg wala diir bu xaw a yàgg boo xam danañ mën di jàngale te njàngale mi dana dox ni mu war a doxee. Loolu moo ñu su bi ñu kilifa yi waxee xalaat boobu ci Sëriñ Muntaxa mi njiitul daara ji ci la jógee, mu sàkk woon ko ci ñun. Ci lañ jóge woon kon jéem koo taxawal, jéem cee dox, muy taxawal ak mbootaay goo xamante si ñi jaaroon ci biir daara ji te génn la. Boo ko defee ñu ciy dajale loo xam dañ koy jàppalee jàngalekat yi, su ko defee ñuy mën a toog daara di jàngale. Loolu moo sababoon ñu taxawal ko. Su ma juumul nag ñu ngi ko taxawal ci atum 2018 ci la taxawoon. Waaw, léegi nag ba biñ ko taxawalee léegi dama la 2018 lañ ko taxawal, mi ngi bëgg am ay at, waaye dañoo koo taxawaloon ci taxawal goo xam ne dañoo am benn gëm-gëm, muy doonul loo xam ne dañ ne nangam la ñuy warlu.
Waaye dañ ne luñ am lu mën a doon rek nañ ko dajale ba mu àgg, ñu yóbbu ko ci kilifay daara ji, ñu teg ko seen loxo, ñu séddaleel ñu ko jàngalekat yi. Léegi nag niñ ciy def bokke mooy dañuy ñëw waxtaan ak yow. Bu la boo ci dëpp boo buñ ci amee ak dëppoo, weeru jot nga jox ñu 1000 francs. Bu fekkee mooy li gën a jàpp ne ci yow, bu fekkee li gën a jàpp ne mooy bu at mi waaj a jeex ñu soññi la nga jox ñu 12 000 francs, ndax année bi 12 000 la. Way laa loo ci mën a dugal daal, waaye 12 000 daal mooy année, mooy at mi. Bu ko defee maanaam suñ ko dajalee nu mën a toll, dañ koy jox kilifay daara ji, ku mel ne sëñ Laadu sëñ Habib mi nga xam ne moom la sëñ Bass jëwriñ daara ji teg ci kanam, ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ne ci barab bi. Bu ko defee ñoom ñoo koy séddale. Fii may waxee yow nga xam ne li ngay def ngir Yàlla képp moo tax ñu koy def, maa mën naa laa wax ne la dajalewoon nañ lu mat 650 nangam mille ci weer wi, ci année bi bi mu jeex. Waaye nag mënu ma ne la kii am na ci nangam wala kii am na ci nangam. Jàngalekat yi mooy ñun suñ ko xësee joxe rek fàtt nañ lañ defoon. Kon loolu mooy wur ne liñ def ngir Yàlla moo tax ñu koy def. Léegi nag maanaam xëy na fañ bëgg nag ak guñ fi, waaye dañoo xam ne mbir mu mën a doon booy tàmbali da ngay def loo xam ni da nga naan ñu fekk ma ci ak ñu ñàkk ma ci fekk damay dem. Yoon woowu moom boo xësee gëm rek te daara ji lu mel noonu la soxla, soo xësee tàmbali yoon woowu bu yàggee la nga bëgg da nga ko mën a am. Xëy na liñ bëgg lépp amaguñ ko nag, waaye foofu daal foofu lañ tollagun, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dimbalu ñu ba am membre yu am pësteef yoo xam ne weeru jot buñ mënee yónnee 1 million wala 2 millions wala at mu jot maanaam jàngalekat bu ci nekk gàtt gàtt da nga am 1 million sax mooy li gën moom. Bu ko defee nag ni muy duggee ci daara ji nag loolu day doon loo xam ne si du ñun ñooy décider nan lay demee, waaye kilifay daara ji ñoo koy kii ñoo koy doxal. Loolu daal mooy li nga xam ne mën nañ ko cee waxagun ci gàttal, bu dee am luñ ci laajaat. Waaw, mbooloo mi ne mooy li am ci comme ça ni mbooloo yëpp doxee rek, ak njëlbeen nag danañ ko am lool, waaye nag am na jafe na, jafe na trop sax, ndax ki nga xam ne moo koy laaj muy Abdul Fatah mi topp ci man dana ci sonn lool ci laaj ko. Waaye nag mbooloo mi bu doon 100 personnes, 40 personnes yi ñooy ñi nga xam danañ ko joxe. Waaye nag loolu ak cant la, dañuy fekk ñi nga xam ne ñoo ci ëpp pësteef jamono ju ñu leen di soññe. Léegi nag maam laaj gi xam nga du ak forcé, buñ la laajee boo mënee nga def, boo mënul ñu jéggal la. Waaye ci doxin wi ñu doxee daal gis nañ ne tout tànk yi ñu ngi ciy góorgóorlu baax, ñoom ñooñu ci gën a wuy si moom. Ñi njëkkoon nag suñuy kilifa am nañ ci waaye bëriwuñ, waaye ñoom it ñi leen sant ñoo ñiy ñëw tey woo ñi ñëwagul ñu ñëw, ndax loo xam ne waa kilifay daara ji ñoo ko sàkku ci ñun. Xam nga ñoom buñ ko bëggoon defal seen bopp day mel la leen la, waaye ñun ñi génn ñoo gën a yell ci taxawee ko. Bu ko defee nag ñu sàkk ko ci ñun ñu ciy taxaw, te ab dërëm it wax dëgg Yàlla wutuñu ko ci lu jëm ci sunu poos, lépp ci jàngalekat la jëmaat. Kon jàpp naa ne képp ku ci bindu ku mu mën a doon war nga ko mën a respecté, ndax ku mu doon ci ñun sa yéene moo doon nga nekk ci daara ji jiite njàngale mi di ci jàngale li la war lépp. Gannaaw nag mënoo ko, léegi nag ña la ca nekkal bu ko defee maanaam ñooñee gën a góorgóor, maanaam ñu góorgóorlu nekk ci, loolu day am solo. Loolu daal moo ñu xam ne moo ñu ci dugaloon, te ñu ngi ciy dox ndànk-ndànk, te jàpp nañ ne gars yi war nañu cee wuy si bu baax a baax daal. Ñu ngi sàkku ci ñëpp ku mën a doon nga wuy si ñu ci baax, ndax loolu ab kii la daal. Waaw jaajëf, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm nag, tey ñaan seen site bi suñu borom yokk ko, dooleel ko ba mu sut ci mbooleem site yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, ndax ñun bés bii rek lañ am, képp kuñ ci fekk la nga jàpp ñu rek moom suñ sant ak ngërëm mënta matale ci yow, waaye dañuy feeñal suñu yéene rek. Ñu ngi leen di bàyyi ci barkeb Cheikh Habibou mu fay leen boppam, ndax bis bi moom sëriñ borom maanaam dafa doon liggéey ci ndigalul sëriñ bi. Kon nag képp koo xam ne maanaam da doon liggéey ci ndigalul sëriñ bi, kooku ku ko liggéey yow da nga ca amaat. Te li ciy firnde mooy daara ji barkeel na Mbàkke, ku fi jëlee dara rek loola dana wuute ak loo jëlee ci beneen barab.
Waaw, mu mel ne li ma laaj moom ñun ñi ngi féete ci daayira bi ñu naan Tasawudu Sixaar, di daayira boo xamee ne tamit ab taxawaayam ci daara ji yaakaar naa moom ñu baree bari xam nañ ko. Ab taxawaayam it rombut maanaam it ginnaaw bi mu xalaatee ne gis ne comme jaar ay ndaw yoo xam ne jaar nañ ci daara ji te am yéene ci liggéey bi, ñu ne woon daal jaadu na ñu sos ab kuréel boo xam ne dafay jàppale ci daara ci anam gu mu mën a doon. Ginnaaw bi Yàlla dogaleen at mi njëkkee sosu ba dajale suñu ëddiya, lañu waxtaan ak kenn koo xam ne jëwriñ la woon ci daara ji. Mën nañu woon di seen liggéey bi bu leen ko mënoon a tàmbalee ci facture courant yi dana baax lool, ndax léeg-léeg facture yi bu ñëwee day fekk kees gi dara du ci nekk comme yu mel noonu. Ci lañ tàmbale woon liggéey bi depuis 2006 ba léegi, ci taxawaayu Serigne Khadim Silla, Serigne Khadim Ndiaye Ngarba, Serigne Souhaïbou Mbacké Gelongal ak mboolem rek ñi nga xam ne fekkante woon nañ ak ñoom jamono ci daara ji, ñu baree bari ñoo xam ne mën nañ leen ci tudd, sëñ Seexuna Sëy, ñu baree bari daal ñoo xam ne ñëpp ci liggéey bi lañ bokkoon. Waaw, liggéey bi ni muy dox rombut maanaam mooy bu dee si wàllum participation yi, at mu nekk benn 5000 francs lañ ciy laaj. 5000 francs yi bu ñu ko dajalee léeg-léeg mën nañu am ay 700 000, léeg-léeg 600 000, ça n'est pas. Waaye luñ amit dañuy génnee tey li nga xamee ne moom mooy mën a fay at mi ñu dëgmal. Buñ génnee maam dépense su facture yi nga xam ne at mi ñu dëgmal la, buñ ko génnee ba noppi nag la ca des am na ñaari saako suukar yoo xam ne dañoo jaayante di ko jëndal daara ji. Bu ko defee nag day des ci xaalis bi ñu teg ko ci béréb. Waxtu wuñ gisee ne daara ji am na lu urgent,
Loo xam ne yittalu ju mënta ñàkk te la des sa kees ga mën a faj yitte jooju ñu daat ko cay def. Ab li suñu liggéey moom noonu lay doxee. Yàlla nag mi ngi ñuy suturaal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla boobu nga xam ne ñu ngi ko sos ba léegi moom waxtu wu nekk rek heure bu facture ñëwee suñu borom dana dogal ne dana am lu fi nekk loo xam dana ko mën a fay. Loolu nag may profité tamit di ci sant bu baax képp koo xam ne membre nga di joxe ci Daayira Tasawudu Sixaar ci turu Modou Gaye mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ak mboolem ñi seqal liggéey bi, mooy ñu njëkk ñaak ñëpp rek. Ndax it képp koo xam ne membre nga ci, am na ñoo xam ne ñu ngi ba États-Unis, am na ñoo xam ne ñu ngi France, fu waay mën a nekk rek teewul seen ëddee waxtu ñu leen ko soññal danañ ko joxe. Kon fu waay mën a nekk rek te di ci dugal sa loxo rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal fa nga nekk sunu borom gën a dolli xéewal yi bu baax a baax. Daayira la boo xam ne daal loolu daal mooy ab liggéeyam ci daara ji, loolu daal la tàmbalee woon. Waaw, fas yéene nag waxtu Yàlla dogalee tamit ba ay xéewalam gën a yokkit, mu amaat leneen loo xam dana ko engagé wu comme ni nga xamee rek noonu la koy defee ci daara ji. Ci biir loolu sax bi nga xamee ne lu mel ne daara yi Kër Kàbbu jee nga xam ne Sëriñ Baara Mbàkke Roqee moom moo fa nekkit, at yii ci ginnaaw rek Yàlla dogal na fexe woon nañ ba liggéey bi yaataloon ko ba àgg foofa, nga xam ne foofa tamit daayira bi mi ngi ciy jàpp bu baax ci wàllum seen facture courant ya. Waaw, loolu lépp it muy loo xam ne rek ay naar la, waaye yéene yu ñu amit mooy fépp foo xam ne taalub jàng am na fa rek te ñu ciy tudd Sëriñ Abibu rek, ak buñ ko ci tudd sax suñu yéene mooy ñu dem ba daayira bi àgg foofu di ko mën a matale. Ndax it moom alxuraan moom alxuraan yi suñu borom la. Waaw, te gëm nañ ne tamit fu daara nekk ci àdduna tamit ak fu mu mën a doon rek dañ koy jàppe ñun ci moom la Sëriñ Abibu daal. Ndax suñu borom daa dogaloon loolu moom moo nekkoon ab liggéeyam ci yoon wi. Yàlla suñu borom dogal it mu bokkoon ci tànn fi Sëriñ Tuubaa yi nga xamee ne maanaam it loolu la leen féetaloo woon. Kon loolu mooy pas-pas bi ñu ci amee. Kon daara jum mën a doon ak fu mën a nekk rek suñu yéene ñun daayira Tasawudu Sixaar waxtu ko xéewali gënee mate fu daara mën a nekk rek fës nañ insha allahu taala nuñ ca mën a jàppe ci wàllum facture courant yi rek duñ ko def insha allah rabbi. Xëy na nag doole ji moo ak gur foofu di sàkku ñu ñaanal ñu baax a baax. Waaw, bu fekkee ci côté réalisation yi moom wax dëgg Yàlla am na, bari na, ndax néeg yii ngay gis nii ñu taxaw fi ñu taxaw ni di wax, jamono bi nga xamee ne Serigne Mbacke moom Serigne Bassirou Mbacke moom moo fi nekkoon, jamono boobu bi nga xam ne mi ngi taxawal liggéey bi, am na ci ay ëdde yoo xam ne génn woon na ci keesu daayira Tasawudu Sixaar jëmoon ci liggéey bi. Mbaar mii ñu taxaw it ak mbaar mi ngay jàkkaar loolu it, yooyu it bokkoon na ci nga xam ne daayira Tasawudu Sixaar taxaw woon na ko. Waaw, ndax ni ma la ko leerale sànq rek, ginnaaw bi nga xamee ne ñun xam nañ ne at mi 6 factures lañ ci jot, facture yi bu ñu ko jotee gën ngaa seer, exemple tey du seer seer bu ëpp 50 000, ñu ne kon 50 000 fois 6 loolu 300 000 la. Tey bu ñu amoon 600 000 wala 700 000 wala 800 000 dañuy génn 300 000 daal di tege na leen 500 000 la, ñu daal di xool nag léegi daal di génn ñaari saak suukar yi. Bu ñu noppee nag daal di xool nag ci daara ji waxtaan ak ki nga xam ne mooy kilifa ak daara ji, ne ko tey loo bëggoon ku la ko jàppalee. Léeg-léeg mu ne ah bu ñu ma mënoon defaral fonce béré wala béré béré bu ñu fa doon defar nanga wala bu ñu ko doon def nanga, ñu daal di xool ne ci kees ga su fekkee dana man loola ñu daal cee def ca loola. Waaye wax dëgg Yàlla moom daayira bi moom bari na lool yoo xam ne sax daana ci jàppale daara ji ci loo xam ne bokkul sax ak facture yi kase kase. Waaye facture yi nag moom dafay loo xam ne moom la daayira bi jël engagement, daayira bi moom dafa engagé wu ne facture yi moom mooy li mu engagé bopp, nga xam daal fas yéene ne moom fasut benn yoon daal facture daara ji di ñëw keneen di ko fay ca génnewu ci xaalis daayira bi. Yeneen yu mu ci yokki nag daa yaatal ab liggéeyam rek, waaye loolu nekkul loo xam ne da ko signé contrat ak daara ji. Waaye bu doon lu ñu signé contrat daal dama naan ci misaal facture courant ak ñaari saako suukar yooyu moom jaayante nañ ko ak daayira bi moom, te li fekk suñu borom mi ngi def mbooloo mi di ko gën a man insha allahu taala fas yéene wun maanaam mu dellu ginnaaw benn yoon moom. Waaw, di ci sant Yàlla bu baax nag, ndax it niñ ko séqal waxtu nekk ñoo ñuy dooleel. Waaw, man nga xam damaa sonle lool ci soññe bi, waxtu ne damay soññee woote téléphone, vidéo fii, vocal, waaye ñi ngay soññi waxtu ne ñoom ñu lay gën a encouragé ngir nga gën a taxaw ci liggéey bi, ndax it yéene jiñ ci am ñoom it ak pësteef bi ñu ciy doxee mooy tax waxtu wu nekk rek yow soññe bi sax daanaka firi ni nam waroon a métti métti wu ni. Waaw, nam waroon a métti métti wu ni. Di leen ci sant bu baax a baax nag, di ñaan ñoom ñëpp it ku nekk ñoom rek yéene ji nga xam ne am na ko ci daara ji, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala yokk mataleel ko mottaleel ko yéenam te yokk xéewal bu baax a baax a baax ci barkeb Seexul Xadim. Ndax it gis nañ ne daara ji moom niñ koy faral di wax rek, mbooleem gone yi fi jaar, génération yi fi jaar yëpp yëpp mooy sunu mag ñi fa jiitu woon ak ñun ñi fi nekkandoon ak ba ci ni fi nekk. Koo ci gis boo koo ci xool boo xaroon ab xolam la fa nekk mooy daara Sëriñ Habibu bokk daara yi nga xam ne moom moo nekk ci kanam. Yéene jooj la ñëpp di ci doxe te gëm nañu pas-pas ba moo nekk ci ñoom. Waaye Yàlla na sunu borom nag moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne maanaam it lu ne tamit ak nam koy soobe ak nam koy doxale rek. Waaw, di leen jaajëfal bu baax nag yéen it, ndax it gis nañ seen liggéey bi rafet na lool ci suba ba léegi. Wax dëgg Yàlla am gis nañ yéen a ngi ci ànd ak ñun liggéey bi. Di leen ñaanal bu baax rek comme ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen gi rek, seen site bi daal Yàlla na sunu borom mi nga xam ne moom mooy teg loxo, Yàlla na sunu borom teg loxo mu dem ba àgg foo xam ne dana kawe njort ci ñëpp rek ci barkeb Seexul Xadim.
Ni daara mu mën di ñàkk am ay soxla, nit moom fu muy nekk faaw mu am ay soxla.
Ndax seen jàngalekat yi rek ñoom fi lañ féete, te daayira bi moom mooy fay courant daara ji, fonce bu amee problème daayira bi moo koy defar, lépp loo xamante si ni yàqu-yàqu la ci daara ji daayira bi moo koy defar. Café gi nga xamante si ni jàngalekat yi moom la ñuy naan heure bu ñu xëyee pour mën a nekk pour jàngal xale yi, daayira bi moo koy def. Wax dëgg Yàlla daayira Tasawudu Sixaar ay jàmbaar lañ. Ñu am ci ay njiit yu baax nag, njiital Serigne Modou Gaye ci góor ñi ak soxna Ndagloom ci jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla ñu nekk ay njiit yu baax yu neex a jiital ay nit. Waaw, ñun ñi di wax ñun ñëpp ci daara ji lañ nekk ñëpp. Man mi jàngalekat laa ci daara jigéen ñi, kii sama côté tamit noonu Ndagloom ak maam Dia Sourang, soxna Fatou Khoudia, soxna Fatou Fall, extra extra bari nañ daal. Bu fekkee góor ñi tamit noonu, ñun ñi xale yi ñëpp ci daara ji lañ jaar, xaaj bi mokkal nañ alxuraan ba bàyyi, ñi ci des ñi ngi bind kaamil, ñi ci des tamit ñi ngi jàng pare. Jàngalekat yu jigéen yi toll nañ ci 7 personnes yaakaar naa, xaw ma 6 personnes. Ñaata ci ay élèves? Jàngalekat bu nekk yaa ngi jàngal 25 élèves wala lu ko ëpp, ndaxte daara ji xaw naa bari daal, bari na ay nit, bari na ay élèves jigéen ñi.
Ëpp na léegi liggéey bi ëpp na kafe gi weesu na ko. Léegi beneen bi it mooy bi loolu amee itam am nañ ay objectifs yoo xamante ni moom ci lañ dox jëm ci incha allah. Loolu mooy mbooloo moo gis mag ña ko fonde woon balaa seen xel gën a dar rek ñu gis ay xale yu nekk ci seen ginnaaw yoo xam ne pare nañ pour aw leen. Parce que mag bu dee dox ba mu yàgg gis ay xale yu jug topp ci ginnaawam, xelam dina dal, dina xam ne li mu yor ñoom buñ demee ba mënatuñ dana am ñu leen ci wàllu. Loolu moo tax ñoon xale yi ñuy jug topp seen ginnaaw, yàqu dara ci seenub liggéey, waaye di leen mottali li nga xamante ni farata la ci bis bi te mënu cee ñàkk, ñu leen koy mottali. Fi mu ne foofu lañ tollagoon. Waaye tamit di bëgg lool bu ñu demee ba ñoom mënatuñ rek, buñ geesoo rek mën ñoo dénk liggéey bi incha allah. Ñii ñun la ñuy tudde nag ahlu café gi, comme ni ma ko waxee, doon ay xale yoo xamante ni yu volonté wala yu am pëstéef yoo xamante ni bëgg nañ mbir mi lool. Bu xasee egg si buñ ko jubee dootuñu am benn jot ak jamono ji li muy xat-xat tabaski yi ci aju yëpp, mais dootuñu am benn jot lu dul liggéeyal sëriñ bi ci daara ji. Waaw, daayira bi nag day mel ni ñi ci nekk gun ñëpp ci daara ji la jaar, mooy gone yi génn ci daara ji ñëpp. Ci loolu sax la ñuy profité waale di ci tàllal loxo ñëpp tamit, ñëpp yëpp, rawatina tout tànk yi nga xamante ni ci génération yu mujj yi lañ jaar, nga xamante ni bokk ci daayira bu mag bi xëy na day jafe ci ñoom, ndax day mel ne nit ñu ne ñi nga bokkal génération ngay mën a àndal. Loolu kon ñu ngi ciy lancé message di ci woo xale yëpp rek ñu ñëw participer ci, parce que liggéey la boo xam ne am nañ ci yaakaar te njort nañ ne ci kanam tuuti ñun ñooy yor liggéey bi. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo xale yëpp. Waaye comme liggéeyu Sëriñ Tuubaa la itam, nga xam ne ci alxuraan la jëm, te ñun ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku. Kon ba tax na ñu ngi koy gën a yaatal sax mu ëpp loolu, di ci woo ñëpp, mbooloo mépp, képp ku seetaan vidéo bi te bëgg cee bokk rek ak foo mën a nekk ñu ngi la ci xaar. Ndax comme ni ñun liñ gëm mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom fépp la baaxee, waaye liggéeyal ko ci alxuraan lu baax la. Liggéeyal ko ci alxuraan yi fépp la baaxee, waaye liggéeyale ko ci daara Sëriñ Abibu tamit lu baax la. Ndax li waral lool mooy Sëriñ Abibu mi nga xamante ni moo taxawal daara ji, ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa da ko waajaloon ngir daara ji, ngir liggéeyaloo ko. Am na luy nettali loo xam ne Sëriñ Cheikh naam Sëriñ man wax na ma ko, ne wax ne dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Fall bis génn na ca kër ga ci njaareem, bi mu dikkee daan ne ah doom Yàlla de waxati na, ñu ne ko lu mu wax, mu ne dafa alxuraan ak xam-xam dañoo ñëw ci moom di jooy, ne ko léegi maanaam kan nga ñuy bàyyee, nee na mu ne leen bàyyee naa leen ak Abibu. Waaw, te boobu Sëriñ Abibu ci tout tànk yi la bokkoon. Wax nañ ne Sëriñ Abibu Sëriñ Tuubaa daana ko woo bis set lu mu gàtt gàtt ñetti yoon ba mu nekkee njaareem di yóotoog moom, ba xatee ba xat dana xëy woo ko, waaye sëñ bi daawut xëy suba ba ngoon du ko woo. Sëñ Ibnu Amar wax na ne ci mag moom Sëñ Ibnu Amar ci mag ñi nekkoon njaareem la bokk, ci gone yi la bokkoon. Nee na sëñ bi daana ko bind leetar jox ko ne ko joxal ma ko Abibu. Nee na sëñ bi bu dikkee xool leetar bi léegi-léegi mu bindaat jox ko mu dem joxaat sëñ bi, léegi-léegi sëñ Abibu xool leetar bi daan ne ko baax na. Kon jëflante yooyu mu doon jëflante ak moom, mu doon ci nekk gi mu nekkoon tout tànk, day wane ne am na lu mu koy waajal, am na lu mu ko doon liggéeyloo. Liggéey bi nag Sëñ Abibu mi ngi ko dooroon, mi ngi ko tàmbalee ci Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Souhaïbou, ñoom la njëkk tàmbalee jàngal. Ndax Sëñ Mourou Moussa man Sëñ Cheikh naam Sëñ Abibu moo ne ma Sëñ Abdou Lahad moo ne ko leetar bi Sëñ Mourou Moussa bindoon ngir ñu yóbbu ko Sëñ Abibu njaareem, nee na ko Sëñ Abdou Lahad nee na ko man maa ko yóbbu woon. Ba ma demee njaareem fekk Sëñ Abibu mi ngi ko Sëñ Mut dem, nee na ba mu demee rek ma jox ko leetar bi mu daal di ñëw daal di tàmbale njàng ne ko. Léegi koo xam ne nag ab liggéeyam noonu la barkeelee, ñëpp ci war a tàllal seen loxo.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وفي القميص هب له فوق المنى يا من جعلته أمين الأمنا. يا ربنا ذل صلاة تذهب من قتلوا دري معا فتذهبوا إلى سواي سرمدا مع ظلام لغيرنا يسب من بهم ظلام. على الذي وجع جند الله الخاربين لسوي الملاهي.
وسعسع لغيرنا الكفار كما مها الإغراء والأسفار. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهدد الأعداء تعديدا يلوم يصرفهم لغير عبدك القديم. وهب له يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع. يا ربنا سل صلاة تبقى مع سلام لي يقول سبقا. على الذي وهب للكتاب ولي لا يوجه العتاب. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهب له يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نبتي. واجعل صلاتي هذه لديه خير صلاة سليت عليه. واكتب له بها بصارات الأحد وهب له الأيام من يوم الأحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي يا مصطفى يا سندا،
Maa ngi leen di dellu ziar. Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbooleem ñi fi teew ci nekkoon ci daara ji, di baal ñëpp xaq, di wax ni nii rek la daara ji day béréb boo xamante ni dafa defar ñu bëri, moo tax bu xewlee dañuy dagg suñu yitte yëpp ñëw. Ñun yaakaar naa ni defe nañ fi ay at, waaye liñ fi jëlee mënuñu ko jëlee fenn fudul fii, ndax dalay defar bàyyi la ngay dem di defeere ji. Moo tax Yàlla ñu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikh Habibullahi Mbacké, ñaan Yàlla suñu borom tas ñu ci barkeem. Fii koo fi gis rek mënul génn li nekk ci xolam, ndax mbégte mi mu am ci bis bi, ndax day bis bu nga xamante ni yàgg nañ ko taxawal, bi nga koy taxawal moom mi ngi fi woon ba joxoon ñu tur. Kon nag bu ñu fi dajawaatee kenn ku nekk, waxuma sax waaye saafante gi ni saafante waat, kenn ku nekk di gis sa morom bànneex bi ngay yëg rek, loolu rek tawfeex la. Ba tax na suñ fa dajee ñun ñëpp dañuy ànd ak mbégte, di ñaanal bu baax rek mboolem ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllu ñi organiser bis ba mel nii, nga xamante ni ñun ñëpp mënuñu bokk nekk, ndax ci kenn ku nekk da nga nekk ci ay yitte, mais ñoom bu ñu ko defee ñun ñëpp lañ ko defal. Ba tax na ñi ngi amee ñëpp cant ak ngërëm, di ñaan rek ñu yàgg koo teewee, di ñaan mboolem ñi jaaroon ci daara ji te am yéene liggéeyal bis bi, Yàlla na Yàlla defal leen ci barkeeb alxuraan ba ñu mën di ñëw di li bis bi yittewoo yëpp ñu koy def. Ndax itam ñi fiy daje ñëpp bëri ñoo xamante ne am nañ yitte ci bis bi, am nañ yëg-yëg ci wàllu liggéey daara yu ni mel, waaye xaj na doole ji moo fi nekk, waaye Yàlla na Yàlla may kàttan ba kenn ku nekk sa yéene ci daara ji nga mën koo mottali. Barke Cheikh Khadim. Waaw, xam nga fii moom li ñu marqué moom bëri na moom. Nee naa démb rek bi ma duggee ci daara je dama mel ni kuñ doon ku ñu door yet, ndax lañ fa doon daj. Waaye nag loolu lépp tawféex la daal, tawféex la. Xaj na béréb moo mel noonu, boo fa nekkee, boo fa bëggee defaru faaw nga am loo fa daj. Daj nañ fi lu metti nag, waaye tey jii dañ koy tiitaroo, ndax suñu njaboot ñun ñaan nañ Yàlla li ñu daj ci alxuraan ñoom ñu daj lu ko raw. Yàlla na Yàlla suturaale nag ban mën a am xel bu neex ba mu bañ a metti ci ñoom. Waaye ngir wax la ne rek ala kulli xaalin njaboot gu bokk ci ñun faaw nga jàngi alxuraan, ndax xam na li muy def ci doomu aadama day loo xamante ni foo mënta dem ci àdduna lu mu sori sori moo lay encadré ba loo bëgg a def ci lu ñaaw ci lu bon da nga rus alxuraan ji nga taxol ca loolu béréb bi rek moo ñu ko mënal. Waaw, ci lu wér, ci lu wér, ndax itam jaar naa fi wax dëgg Yàlla, daj naa fi lu metti, waaye nag sant naa ko Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Abib, ndax lépp moom la, ndax mën nañoo mel beneen façon mi nit, waaye tey jii lépp nun mel rek béréb bi la. Moom dalay day def ci yow alxuraan ba noppi nga jóge fi mu def ci yow jikko joo xamante ni foo dem ñu naw la bëgg a mel ni yow. Kon nag loolu nag tawfeex la wax dëgg Yàlla.
Waxee rek ñu déggee ko noonu rek te xam ne maanaam tubaarkàlla daal daara ji ñoo ngi fi nekkee nekkin woo xam ne kawe na suñ njort, ndax ki ni liggéeyal nitu Yàlla gu Yàlla gërëm moom liggéeyal ko lu yomb la, ndax laal la loolu suñ mun taxaa naam bërgóor ci mbattal puus mu dem puus mu dem. Daara ji moom liñ ci bëgg ak niñ ciy doxee yëpp ñoo ngi koy am.
Yéen bu ngeen nekkee ci daara jamono bi yor xale di leen jàngal ak li nga xam ne xew na ci biti par rapport ak ñeneen ñi li ñuy dund, ndax loolu du xaw a indi ay jafe-jafe?
Waaw, xam nga jamono moom fi mu toll moom am na ci lu bari loo xam ne tamit day delluwaat ci parents yi, ndax ñun luy suñu wërteef ñoo ngi koy def. Saa yu ñëwee li nga xam ne mooy loolu ñu naan tërbiya Ak jàng ak jàngale gi yëpp ñoo ngi ci def li ñu mën muy suñu warteef, liñ ci mën ñoo ngi ci def. Léegi am na ci loo xam ne nag gone gi da nga koy def ci moom, waaye boo ko defee ci moom bu génnee tamit parents yi lu ci ëpp tamit da ngay gis parent boo xam ne da ngay dem kër parent de élève bi, li muy njëkk xale bi li muy njëkk a yor téléphone, te it mënoo wax parent bi xale bi bul ko jox téléphone. Léegi da nga ko def ci bopp xale bi comme ne ko lii ak lii, lii ak lii, li fi jamono toll ak yooyu noonu. Waaye li ñun lii suñu warteef tañ ci def ñoo ngi ciy def suñ kim lay kàttan daal, li nga xam ne moom pour maam li tax ñu indi ko fi mu am ko, ñoo ngi ñuy def suñ kim lay kàttan moom.
Téléphone boobu nga tudd léegi wala internet bi nga xam ne ñëw na léegi, ndax dafa yàq lu bari ci
Xam nga am na ci loo xam ne tamit mënoo koo xool ci xale bi ba xam ko, ndax tamit bu ñëwee ci daara ji ni muy doxee ak ni muy dikkee, am na ci loo xam ne sax bu ne la diw daa fa réew mënoo koo gis ci moom. Te des fois da ngay gis parent d'élève boo xam ne naan la nangam nangam, waaye yow mënoo koo xool ba gis ko ndax lim lay wan ci daara ji.
Léegi nag lan moo la gën a marqué ci daara ji diirub li fi nekk?
Li ma fi gën a marqué, ah loolu de moom xam naa daal moom ñun daal am leen loo xam ne dañ koy sante si bi di ko delloo njukkal bu baax a baax, ndax ñun ñëpp sax laay wax, du man kese, waaye ñun ñii ñun mel ba kenn duñu nawloo ci biti rek, lépp borom pàkk bi la daal. Loolu moom ñoo ngi ci sant borom pàkk bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu suma mbokki dongo yi nga xam ne ni gën nañ gisante te tey Yàlla dogal nañu gisantewaat ci bis bu am solo bii nii nga xam ne dañ koy defal suñuy jëmm ji nga xam ne nii amuñu fayam daal, muy Cheikh Habibullah. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yokk ko ay leer fa mu nekk ca barsax te gën ñu koo fayal. Ah, suñu jaar-jaar ci daara ji de moom xëy na jaar-jaari mbégte lay doon rek, jaar-jaari mbégte ak jaar-jaari fierté, ndax ba ñu juddoo ginnaaw ba ñu nekkee ay taalibe Sëriñ Abibu, suñu borom daf suñuy wayjur indi ñu ci daara ji, boole ñoo ñi fi nekkoon ci jamono yooyu ñu ñuy jàngal. Yàlla dogal nag wax dëgg Yàlla liñ fi doon wut si muy alxuraan am nañ ko ca gën ngaa rafeti anam, ba mën nañ ne ñeewuñ ci kenn daal. Loolu yëpp ñu ngi koy sant ñi nga xam ne ñooñu doon jàngal ci jamono yooyu ak Sëriñ Abib mi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu samp lii nii ba tey képp ñi fi génn ñëpp génn fi, la ko dara ca cosaan la ba jamono ji ñu toll ba ci ñi fi nekk jamono jii nii. Jaar-jaar it ay jaar-jaar yu léeg-léeg mu am comme daara comme ñëpp rek, léeg-léeg mu am jaar-jaar yoo xam ne léeg-léeg da nga koy fàttaliku ay reetaan dañ la jàpp, dina neex, rawatina buñ dajee nii mbokki donga yi ku ci nekk di fàttalantu ko démb lañ fi doon dund ak yu mel noonu ci ay yii ay bànneex lay doon, léeg-léeg mu nekk ni ma ko mën a tuddee du naqar sax, waaye jaar-jaar yi daara daal loolu ñëpp xam nañ ko, ndongo daara yëpp xam nañ ko.
Lan mooy li nga xam ne boo ko fàttali ko ay ree di la jàpp?
Loo xam ne boo ko fàttalikoo ay ree dina ma jàpp ci sama bopp wala ci ah loolu moom bari na moom, bari na loo xam ne boo ko fàttalikoo moom ay reetaan dina la jàpp lool.
Bis bi nga voyagé na wala bis bi nga voyagé wala
Bisima bi ma voyagé comme ah waa daw moom daanañ ko def lu bari. Waaw, am na ci loo xam ne mosoon na am na bis ma daw gëlëm ba dugg sama kër maam te xamuma ne foofu laa dugg. Waaw, xam nga foofu mu fa duggoon moo leeroon ne foofu laay dugg, fi ne du ma fa dugg ndax bu ma fa duggee fa la daw ga jam ma daal di indi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom bari na daal, bari na yoo xam ne mëneesu koo lim daal.
Léegi dem nga ba teg sa bët ci li nga xam ne daara ji bëgg na bëggaloon na la ko, moo tax nga ko
Waaw, wax dëgg Yàlla moom li ñu daara ji bëggaloon lépp am nañ ko te teg nañ suñu bët. Donte nag jamono jooyee moom duñu xam lu xew, da ngay dem ba sax da ngay jàpp ne say waajur dañ laa bañ moo tax ñu indi la fi, wala ñi la daan jàngal sax da ngay jàpp ne ñii dañ laa bañ bëgguñu la ba tax ñu lay teg yenn coono yi. Waaye ginnaaw ba nga fa jógee di jànkuwanteeg àdduna si te ngay xam ne lañ doon def ci yow yëpp lu baax lañ la bëggaloon, te suñu borom dogal na ne wax dëgg Yàlla am nañ ko, te ñu ngi ciy sant bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla duñ génn fenn bañee suñ benn morom ci alxuraan wala leneen.
Waaw, daara ji de moom daara moom ni mu baaxoo di am lu neex ak lu naqari rek, maanaam mën nañ ne lépp moo ñu marqué, mën nañ ne lépp moo ñu marqué, ndaxte fi lañ xamee li ñu xam lépp lépp, fi lañ ko def, fi lañ jànge, fi lañ jàngale, fi lañ beqee, fi lañ defee lépp. Bañ fi jógee dalaatuñ feneen, nuñ mel rek moom moo ñu ko jox. Kon nag daanaka lépp ñu marqué rek, lañ fi def ci ay at daal mën nañ ne maanaam lu ci gën a sedd suñu xol, luñ làmb ba ne moo gën a sedd suñu xol, danaan gis leneen loo xamante ne dañ naan lii moo gën a sedd suñu xol. Waaye nag lu ñu ci naqari moom amuñ ko, ndax am na ay métit ci daara, waaye nag ay métit it mook daara ñoo ànd.
Ndax jàpp nañ ne am na feneen foo xam ne si bu fekkoon ne jaaruñ fii, mën nañoo jaar foo xam ne dañ fa jëlee métti yu gën a métti yooya, te duñ fa amee, duñ fi amee luñ fa am. Kon nag amuñ dara lu ñu ci métti, lu ñu ci marqué ci lu neex kay lañ am, waaye luñ xalaat ba war koo wax rek sunu xel dem ci leneen lu ko gën a neex. Moo tax mënuñoo wax ne lii moo ñu fi gën a marqué. Waaw, daara moom man ni ma ko gisee jàpp naa ne mooy liy jeexal ay jafe-jafe, ndaxte gone gi nga xam ne ni moo ngi toll ci juróom-ñaari at, ay waajuram jël ko yóbbu ko ci daara ja, mu commencé di taxawu boppam foofa. Kooku ba demee ba teg ca 10 at, muy 17 at jëm kaw, kooka jàpp naa ne jafe-jafe bu munta génn waratu caa mën a dugg. Ki nga xam ne bi mu amee juróom-ñaari at la commencé di lijjanti boppam ba toll ni mu toll, lépp lu ko traversé rek boo xalaatee ne jamono ba muy commencé di lijjanti boppam booba la gënoon a néew ay pexe, ci la gënoon a néew kàttan, ci la gënoon a néew am xel, te daana lijjanti boppam. Kon jàpp naa ne boo xisee jugee ci daara, jafe-jafe nag suñu borom koy teg nit, waaye jàpp naa ne daara moom li mu mën a fànqal nit ci ay jafe-jafe amul leneen lu ko mën a, amul leneen lu ko mën a. Moom mooy li nga xam ne mooy dindi jafe-jafe. Man jàpp naa ne luy dindi ay jafe-jafe la, waaye mënut a jural nit benn jafe-jafe ci àdduna. Waa loolu moom dana am, moom loolu moom dana am ci gone guy jàng, waaye nag xelum gone moom foofu lay toll. Waaye nag la nga ci daan jàpp yaakaar ne lii moom lii mooy solution bi, boo demee ba ci kanam ci ngay xam ne loolu du woon solution ba, ci ngay xam ne loolu du woon solution ba.
Maanaam anecdote daal comme ni ko tubaab yi waxee si. Waaw, mas naa ko fee am de. Am na guddi goo xam ne daal fii Mbàkke Sey sama sëriñ bi maa ngi koy nuyu di ko ziar, tegoon na ma fi lu tar ba ma naroon a bàyyi daara ji ba ak Sëñ Saaliw. Boo doon xor ñooñal rek, billaay dóoru ma sax, mais da lay xor ñooñal quoi. Mais nag sama gaañ la léegi moom, sama gaañ la, sama waay la, waa Yàlla xam na ko, maa ngi koy ñaanal jàmm fu mu nekk, parce que nit la moom it ku bëgg lu baax, moog Sëñ Mbàkke Xadi Faal. Ay ne Yàlla xam na ko, dama am cofeel ci ñoom lool sax wallahi, ndax dañoo bëggoon lu baax. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Mais à part loolu moom daara ji wax dëgg alhamdulilah rek la ñuy wax, parce que lépp loo xam ne xam nañ ko tey ci alxuraan ak leneen fii lañ ko xamee. Waaw, alhamdulilah laay wax. Tey am naa doom, incha allah damay ñaan mu mat a dal jàng ma dugal ko ci daara ji incha allah. Waaw, macha allah.
Ay, am na ngoon gu métti woon moom, journée bu métti sax boo xamante ni lépp métti woon rek, fàtt naa ko. Waaw, lépp am naa ko moom. Waaw, mokkal naa alxuraan, jàng naa fi xam-xam, jàngale naa fi. Mu nekk lu nga xamante ni moom lu ñu mënta fay la àdduna ak àllaaxira, ndax li ñu xam lépp ci xam-xam fii lañ ko xamee. Mosuñu ñëw jaar feneen fudul fii, fii rek lañ mas a jaar. Liñ xam lépp lépp fii lañ ko xamee, mosuñu jaar beneen daara bu dul daara Serigne Habibou. Mu nekk loo xamante ni ak cant la goo xamante ni du mas a jeex ci àdduna. Defal nañu loo xamante ni lottu na suñuy waajur, moo tax ñu jël ñu fi indi ñu fi. Kon sax di ko liggéeyal rek, ak sax di liggéey lu jëmale kanam daara ji ak lépp lu niroog moom.
Waaw, maanaam maa ngi siyaare mboolem donga yoo xam ne teew nañ fi, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool. Mbaar mi moom dama koy rus a xool sax, ndax xañ na am na yëg-yëg yoo ciy yëg yoo xam te ne maanaam daara moo mel noonu nag, ndax lu baax dong lañ lay bëggal. Ndax daara Sëriñ Habibou nga jaar fi ba génn, am na melokaan woo war a yor woo xam ne ku la gis da lay nawloo, te it day xam ne fi nga génnee fu baax la. Di sant sëriñ daara yi nga xam ne ñoom lañ fekkante woon jamono fii, ku ci mel ne Sëriñ Makhtar Diop, ku ne xam na ne jàmbaar gi mu nekk woon ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoom la mokkalal ñu bëri lool, ku ci mel ne Sëriñ Mbàkke Xadi Fall ak Sëriñ Jili Mansour, Sëriñ Xaadim Njaay gaar ba, ñoom ñëpp nga xam ne ci daara ji lañ ñëwoon nekk ay sëriñ daara yoo xam ne ñoo daan jàngale. Nekkoon na daara joo xam nag daara ju neex la, mais daara ji metti woon la itam, ndax daara moom wërta neex, da metti la baaxoo. Waaw, njëriñ loolu itam gis nañ ko, ndax boo xoolee ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji ba génn, am na jeexit joo xam ne maam ñun ñi jaar ci daara ak ñi ci jaarut mun ñoo bokk, ndax fu ñu dajee ki jaar ci daara ji, ki jaaru ci daara ji day ñee ki jaaroon ci daara ji.
Di ñaan Yàlla bu déwénee lépp loo xam si ñun def nañ ko ahlul café gi rek ñu def lu ko ëpp.
Barke Sëriñ Habibullahi Mbàkke. Ah, wax dëgg fa li ma gën a marqué mooy maanaam gis nga ñoo xam ne si maanaam da nga leen a gëj gis lool, tey nga gis leen ñu nekk benn, maanaam man na xool yëpp benn lañ. Boo xoolee maanaam ku nekk maanaam xamiwoo kii xale, xamiwoo kii mag, ñëpp soley ci set ñu nekk benn. Ma nga xam ne daara lépp daara ji moo ko waral daal. Wax dëgg fa Yàlla loolu moom marqué na ma lool, wax dëgg fa Yàlla mu doon lu rafet daal. Nañ Yàlla gaay yi ñu gën a yokk posté fi rek, surtout ahlu café gi ma leen gën a soññ te xam ne li mu yàgg-yàgg njort naa ne mbir yi seen loxo lay mucc, njort naa ko ndax ay ndaw lañ ñu jàmbaare lool.
Wax dëgg Yàlla daara it métti na comme ni ko ñëpp waxee, waaye ñu gën a góorgóorlu daal te xam ne moom liggéeyal Yàlla la te yooyu Yàlla dara yombu ci. Ñoo ngi ci di góorgóorlu te xam ne Yàlla ci nekk, Yàlla lañ ko defal. Nekkin moom wax dëgg Yàlla daara moom mën a neex na, waaye am na tawfeex ndax ñu bëri ci bit dañuy jàpp ne daara ji sax ay nit a ko yor, te Yàlla xam ne mën naa la waatal ci Yàlla ñun suñu jëm bopp mën ne ñoo yor daara ji, ndax lu ci bari ci ñun day mel ne xëy na nekkuñ ci dara, waaye lu Yàlla def suñu poos ak lu mu néew ne it ñoo génne waat di ko defaat ci li nga xam ne yàqu-yàqu lu ci biir liggéey bi te du mën a ñàkk ñu saafara ko. Waaye nag xëy na jumtukaay bi moo dem jaar yoon, organisation bi jaar yoon ba ñu bari jàpp ne sax dañ ko teg ci loxo wala ay loxo yor ko yoo xamante ne moo koy saytu, wala ay nit ñoo xamante dañoo dajal seen xaalis di ko ci def, wala kenn ko yor koo xamante ne borom doole la, waaye lépp def ko ci ñun ñoo ko defal suñu bopp parce que suñu njàmbar.
Jamono bu ne résultat yi ngeen bëgg yéen jàng ndax yéen a
Ñu ngi ciy gis lu koy suñu njortu ci ndimbalu suñu borom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis lu koy suñu njort.
يا سيدي يا منتقى يا سالهدى، صلى عليك من سألته هدى. أزكى صلاة لي تسوق كلما له السهج سرمدا مسلما، مع سلام بجميع الآل وصحبه الدرر والآل. يا سيدي يا مختفى يا من سرى، صلى عليك من دعاك للسرى. أزكى صلاة لي تجود بالضور بأن أجاورك من غير سفر، مع سلام بجميع الآل والسحب من قضى لهم مآلي. يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق إله العالمين سن إله، صلى وسلم عليك أبدا بالآل والصحب ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بسلام تجيب لي توبايا مع دار السلام.